Mbokk yi, yéen a ngi arène nationale ci seen deuxième combat de la soirée ci diggante Radiakhé ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Grand Yoff. Radiakhé moo ñu wan ginnaaw, Boy Grand Yoff lañ jàkkaarlool. Arbitre sifflé na ndeysaan ak Petit Production tey di la 15 juillet fii ci arène nationale. Deuxième combat de la soirée la, ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Petit Production moo ñu fi woo tey, ngeen ñuy topp ci suñu xalaat TV ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Layla daw nañ jàppante, daw nañ jàppante, ñaari mbër yi ñamante nañ. Radiakhé ak ki nga xam ne moom mooy Boy Grand Yoff. Boy Grand Yoff sànni na, Radiakhé arrière, mi ngi arrière. Radiakhé sànni na waaye dalul. Radiakhé ak Boy Grand Yoff deuxième combat la. Radiakhé sànniwaat na, daw nañ daje, jàppante nañ, jël na ko, jël na ko. Radiakhé ak Boy Grand Yoff ba tey dara amul. Ñaari mbëri jàppante waat nañ.
Waaw, da ngay ñëw fi moto yi di duggee. Am na benn boy bu tuuti bu fi taxaw.
Radiakhé ak Boy Grand Yoff. Boy Grand Yoff dóor na Radiakhé fayu. Radiakhé génn na. Lay la déggal supporteru Boy Grand Yoff ya, déggal supporter ya, déggal supporteru Boy Grand Yoff ya. Ña ngay jubilé, ña ngay jubilé. Lay la Boy Radiakhé ak ki nga xam ne avertissement, sortie délibérée. Daw nañ xeex. Radiakhé ak Boy Grand Yoff. Radiakhé ak Boy Grand Yoff. Boy Grand Yoff sànni na, Radiakhé fayu kuubu dal. Radiakhé ak Boy Grand Yoff. Radiakhé laay la jël ba rëy na waaye Boy Grand Yoff waay seetal lii, gisal li muy def. Laay la xale Grand Yoff baa ngi noonu. Boy Grand Yoff daan na Radiakhé jël ba amul benn werante, soxna Jaara.
Ndeysaan, noonu la lamb moo demee.
Lamba ngi noonu.
Lamb ndeysaan mu ngi noonu.
Supporter yi ndeysaan, jëlal supporter Boy Grand Yoff yi ndeysaan. Laay la xale yaa ngi noonu, xale Grand Yoff yaa ngi noonu. Jël ba rëy na, jël ba rëy na ndeysaan. Radiakhé ngi noonu, ñu ngi koy encouragé, jugal dem defara juwaat. Lamba demee nii, mi ngi noonu mbokk yi. Kon deuxième combat bi la woon ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Grand Yoff.